Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax tey ñëw toog ak ki nga xamante ne mooy docteur Abdoulaye Diallo. Ñu ñëw tamit di ko baalu ak tamit ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor bi nga xamante ne bi ñu génn, di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal tamit suñu gouvernement bu bees bi, Yàlla defal leen tawfiq bu baax a baax. Saa bu ñëwee ak moom dañuy fas yéene waxtaan ak li nga xamante ne mooy jàngoro bépp xamante ne doomu adama da nga koy jànkonteel, muy ci wàllum biir et cetera, yeneen ak yeneen. Mais nag tey fas nañu waxtaan tamit lu am solo tey ci li nga xamante ne tey ci mbirumu tey naa ñëw ak tey nag tey docteur, tey ci mbirum li nga xamante ne mooy ci kyste. Gis naa 200% yi muy dal xaaj yëpp jigéen la, xaw ma nag lu koy indi. Ginnaaw ba ñu bàyyi ngeen nuyoo ak mbokk internet Actubuzz TV, ñu dugg ci débat boobu tey.
Ah, sa jabar daa am kyste.
Ma tey jigéen ñu bari ci fan ñu koy opéré fan yi, am na ñoo xam ne sax ñu bari tegtal naa leen, ah, ne leen dem leen ci mbaaw ci cabinet docteur Diallo, moom moo koy kii.
Jarul sax tegtal, yoo koy nel tekk rek. Man sama kër Carrefour la.
Ñoom da am na.
Tey maa yor monopole médecine bi, ku mu neex ku mu naqari.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy dem ba sonn, tôt ou tard ci man lañuy ñëw rek. Bañ ma bañ ma yàgg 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 di ma bëgg. Loolu kay moom jarul nga may publier. Li ma la waxoon yépp depuis 4 ans bi nga ma xamee léegi gis nga ko. Ñoo naal ñu bëri nañu bàyyi di jël seen micro yi.
Waaw.
Ñoom ñëpp daan nañu.
Ñu bari ah.
Dëgg rek mooy dëgg. Dëgg rek mooy mujj.
Dëgg mooy mujj de.
Waaw.
Dëgg la de.
Kyste kay, fibrome. Léegi dangay dem sax ci di nga dem defi échographie, gis polype wala polykystique, polykyste wala yenn kyste yu rëy yi, xam nga, wala fibrome yi jarul opération wala jar na opération, ñu ne la demal d'abord ci docteur Diallo. Parce que man su ma ci mënul dara, dama lay naan mënuma ci dara. Parce que am na yenn réya yi du ma ci dugg, dama lay naan demal nga def opération moo gën a gaaw. Seulement nag même boo opéré day ñëwaat.
Waaw, surtout.
Waaw, au moins nga def opération benn yoon, boo ñëwaatee man ma faj la définitivement, dootul ñëw. Parce que ñoom dañuy opérer, mais li ko indi mu ngi foofu, mooy ci limaayu biir bi. Ak duñ la wax aussi looy lekk ak loo dul lekk. Comprendre nga? Mais nag am na ñoo xamante ne franchement dañuy ñëw, mais boo ñëwee mën nga commencer faj par exemple premier mois bi, ma ne la, parce que kyste du wér ci benn mois. C'est minimum 3 mois. Bon, pas 3 mois, mais 3 fois 4 semaines, donc 12 semaines. Léegi boo ñëwee mën naa la engagé le premier mois bi nga jël ko, raxas biir bi 15 000, kyste bi 50 000 la woon sax, mais léegi def naa ko 40 000 léegi par mois nag. Léegi ma ne la booy ñëwaat nag nga def sa échographie, ngay dem résultat bi. Et même c'est tant mieux pour toi, parce que boo demee ba raxas biir bi, boo demee defi test bi, boo naroon am 51 millimètres wala 51 centimètres, boo ñëwaatee ay 26 25 lay doon. Donc tu auras encore un bénéfice de quelques mois de traitement. Voilà, donc c'est pas que peut-être dafa bëri, peut-être da nga daje rek ñu ko am, mais lu yàgg lu yàgg la, lu fi yàgg la quoi. Kyste yi, fibrome yi, waaw, am na ci ñoo xamante ne aussi duñ la wax dëgg gi. Boo ñëwee di opère, dañuy jaar fi ñu warul jaar. Et puis boobaa dootoo mën a am doom. Waaw, il faut ñu wax nit ñi dëgg. Avant opération bi am na fu ñu doon jaar, mais léegi il paraît que am na fu ñu leen jaaraloo aussi feneen foo xamante ne boo ko defee, boo moytul dootoo mën a am doom.
Dootoo mën a am doom.
Mais loolu bëgguma ci xuus parce que du sama domaine, du sama médecine, du sama kii, bëgguma ci dugg, du ma tooñ.
Dëgg la.
Waaw, mais man moom sama terrain bi moom sañ naa ko cultiver comme il le faut. Waaw.
Dëgg la, comme li nga wax ni léegi léegi.
Di nuyoo téléspectateurs yëpp nag, parce que nuyoo gu ma di leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen baal ak di leen baalu ak.
Dëgg la.
Di féliciter Pastef yëpp nag, waaw, parce que victoire bi du victoire Bassirou Diomaye, du victoire Sonko, c'est la victoire de tout le peuple sénégalais quoi, de toute la jeunesse.
Surtout.
Di leen naan nag bu leen yàkkamti, waaw, il faut ngeen muñal gars yi au minimum 3 ans.
3 ans.
Parce que li ñu fi fekk.
Te 3 ans bari na de.
Non, bariwul.
Dañu muñal un an rek.
Non, ba nañ leen mën a sax premier mandat bi. Dañoo fekk ñu piller suñuy bien.
Waaw.
Comprendre nga? Dëkk bi ku fi jëloon nguur, sa bopp nga jëloon nguur ak say ñooñ.
Dëgg la de.
Dañoo sàcc lépp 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 lañ sàcc, pillage suñuy richesse yëpp. Depuis quand le Sénégal commence d'exploiter or? Mës nga dégg benn dërëm dugg na ci kees État? C'est à voir sax gaz ak pétrole bi ñuy wax nii, est-ce que commencé nañu exploiter bu yàgg ñu noppi? Donc tout est foutu quoi. Et puis ñaata millions nit la ñuy fay salaire, fekk ñoom dee nañ bu yàgg sax, ay ñeneen ñoo koy jël.
Il y a trop de bêtises quoi dans ce pays là. Il faut que ñu jël temps, xam nga, bale comme Bassirou moom bale la yoroon. Il faut mu bale lépp d'abord.
Bale.
Bàyyi la mu bale, bu balee ba pare mu me day d'abord day defaraat yenn comme ça bâtiment rek. Il faut que bu amee bu ñu waree daaneel ñuy daaneel, yëkkatiwaat poteau yi, defaraat, xam nga. Après crépissé, après peinture, après nag faux plafond yi, carreau yi, après nag xam nga ñëw bale, ménage.
Defaraat daal.
Loolu du yomb.
Mais yow combat bi yàgg ci ah. Combat bi, combat Pastef bi.
Du man rek, Sénégal yëpp a combattre. C'est-à-dire li problème bi Pastef, da ngay foog ne yow rek yaa ci def dara, mais fekk am na keneen koo xamante ne feeñul, li mu def yow mu defoo sax moitié bi. C'est ça le problème.
Waaw, c'est ça.
C'est-à-dire lii c'est une révolution, c'est une révolution. Lii lu ñu war a jàng ci histoire mondiale la.
Ok.
Sérieusement, affaire Pastef bi, waaw, te guidé par qui? Guidé par un prophète entre guillemets qui s'appelle Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Xam nga, waaw, moom la beneen affaire la quoi. Xam nga Ousmane Sonko waliw Yàlla la, te man damay faral di naan waliw mën na gën yeneenti quoi. Xoolal Moussa, dem na ba wax ak Yàlla, ñu ne ko Moussa kallama Allah wajhahu. Xoolal, pourtant bi bëggee xam Yàlla, Yàlla daf ko ne demal ci Seydina Xudar. Seydina Xudar du yeneenti, waliw Yàlla la, ah. Donc
Dëgg la de.
Ousmane Sonko jarul ñu koy naan sax Seydina, ne leen waliyullahu rek Seydina Sonko.
Dëgg la.
Te Allahu nag waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila nur. C'est lui qui, Dieu c'est un waliyu qui fait sortir l'humain des ténèbres vers la lumière. Et c'est Sonko que Dieu a choisi pour nous sortir des ténèbres vers la lumière. Te Yàlla fu mu waxee day naan inna, ñun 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 ñun. Xoolal mu indi Bassirou Diomaye Faye accompagné de Sonko.
Waaw.
Xoolal Yàlla sax mënul dem, yonent bi ñëwul. Xoolal Allahu Muhammad, Allahu 106, Muhammad 92, ça fait 158. Boo nee iyyaka na'budu, c'est toi que nous adorons, c'est équivalent à 158. Donc c'est équivalent à Allah Muhammad. Boo jëlee le foie et le cœur, qalb 132 le fois 26, ça fait 158. Donc 158 qalbu et kabat, c'est équivalent à iyyaka na'budu, c'est équivalent à Allah Muhammad. C'est toi que nous adorons, c'est toi que nous implorons secours. Xoolal Yàlla fu mu nekk rek, il faut yonent bi nekk fa. Boo nee ashhadu an laa ilaha illa anta wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, du dem.
Du dem.
Donc nag ashhadu anna Bassirou Diomaye Faye rek wa ashhadu anna Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko dem na.
Comprendre nga?
Mais noo déggee système bu toog muy dox?
Kooku kenn mosu fi toog muy dox, wax dëgg Yàlla. Toog muy dox, waxu kii la. Xam nga Sénégal moo bëgg waxu terre à terre quoi.
Waaye
Comme ay takk ci rip, ay xam nga yooyu yëpp jaar na fi quoi.
ah tax waaye dëgg de.
Waaw, yooyu c'est des mots terre à terre.
Dafa des.
Kenn mënu fi toog muy dox. Waaw, toog muy dox dafa amut quoi.
Amul.
Géwél gi dafa def action am, ngéwélam pour am dara. Musicien bi dafa def musique am pour am dara. Truand bi dafa def truandisme pour am dara. Sàcc bi dafa def sàccam pour am dara. Donc même dans l'institution, on doit mettre profession valeur aussi. Waaw, il faut nga def dara rek pour am dara.
Pour am dara.
Voilà.
Dëgg la.
Donc toog muy dox moom amul.
Amul de, dëgg yow de toogoo muy dox moom.
Waaw, man moom ku ma xam-xam ne man moom, man samay proche yëpp dañ may yërëm.
Yow da ngay.
Man liggéey rek laay def.
Waaw, ci loolu laa bëggoon ñëwee sax parce que ak.
Man dama dof. Ñëpp a ma yërëm, ñi ma jege ñëpp a ma yërëm. Ba sànq ci sow ñu ngi ciy waxtaan, am na sama benn xarit nee na man awma deret quoi. Waaw, parce que ni may liggéey et puis dañuy dem su ma andee ak ay nit ñuy xoolal keroog ñuy chargé sama magasin vaisselle, ñuy jël bagage yi ma dencoon ci résidence yi.
Ni ngay fonctionner quoi.
Depuis 16 heures ba 2 heures du matin maa ngi yeb ci oto yi di dem di déposer. Minuit laa am soutenance de deux autres voitures. Ñoom bi ñu liggéey une heure temps sonn nañu, man ci laa gën a sawar. Sama benn xarit bu tudd Door Mbay mu ne ma yow amoo deret, yow doo sonn, lii daw ci yaram nit ñi dawul sa yaram quoi.
Dëgg la.
Waaw, c'est que c'est dans la tête. Waaw, man je me crois que j'ai 18 ans quoi.
Ay.
Mais man ñi may liggéeyal ñëpp, sama doom yi, sama jarbaat yi, mais c'est des vieux déjà, dañuy gaaw a sonn, man dama sonn parce que c'est dans la tête.
Dëgg
Waaw, il faut que réew mi ñëpp liggéey, ñëpp liggéey et puis yaru quoi. Sénégal est trop impoli. Waaw, réewande gi da ngay daw sax nga gis benn moto bu def sens interdit ñëw, et puis boo ko naree fiir mu yuuxu la, saaga la, fekk moom moo nekk ci injustice.
dëgg la.
Il y a trop de désordre dans ce pays, trop de désordre. Maire yi bu ñëwee déplacer ay vendeurs, ngeen noppi.
Balaa ngaa tabax, il faut nga toj.
Waaye waaw, nga dawal ma toj de.
Mais ñoo la woteel, ah, waruñu génne fii. Yow xamoo sax lim la naral. Yow doo noppi rek nga ne teg.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy bu doon seen sago, chaque Sénégalais day kontaan, day gis boppam ci li ñuy def. Ils sont là pour nous sauver. Ndànk rek, ah, ndànk ndànk rek.
Moo ëpp solo de. Dëgg la, dëgg la.
Et puis il faut pas croire aussi que Ousmane Sonko dafa nekk ci nguur gi rek ñëpp am liggéey. Non, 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 c'est pas à lui de créer des emplois, c'est nous-mêmes qui devons nous créer des emplois.
Déet. Emplois surtout loolu.
Yow nga ubbi sa chaîne YouTube, nga jël caméraman, nga jël réalisateur, nga jël voilà, et cetera, et cetera.
Mënut rek
Ku nekk am ci. C'est nous-mêmes qui travaillons ce pays-là.
dëgg la.
Moom nag maintenant les revenus yi yooyu lay gérer. Ma jox la benn exemple bu ndaw. Imaginez par exemple boo doon jógee Kanel di ñëw, wala ma ne la Touba di ñëw Dakar, journée lëmm nga doon def. Léegi ñu defar autoroute à péage.
Péage.
Léegi yow économiser nga léegi essence, non? Économiser nga sa temps, mais da ngay fay péage bi.
Waay waay waay.
Léegi péage boobu mooy fay bor bi liñ ko tabaxee, parce que yow amoon xaalis pour tabax.
Dëgg la.
Mais dafa am lu ci yokk nag loo xamante ne loolu la ñi fi nekkoon def ci suñu mbagg, sàcc ñu, mooy essence bi ñu yokk. Yow tu payes 995 francs le litre, alors que litre essence warul sax dépasser 650. Léegi chaque litre may nga leen 345 francs. Léegi yow munoo sol minimum lu manqué 20 litres.
Fin bi.
Imaginez chaque voyage ñaata nga débourser sa poche pour may état. Léegi ñoom doomeeraam yi ñu jël loolu, sàcc ko, lekk ko, nos ko, ñoom ak seen i jabar, seen i doom, seen i jarbaat, seen i beau-frère.
Ok.
Ah, doomaraam yi di dem ci xaalisu état bi, ci suñu xaalis, ci suñuy ñàq, di ci dem umra ji. Umra boobu Yàlla dina ko nangu? On a vu un fils du président de la République jël ay caga yóbbu leen umra.
Doy na waar.
C'est pas normal tout ça, ci suñu alal. Umra boobu Yàlla dina ko nangu?
Doy na waar. Jërëjëf docteur, ma ñëw ak yow ca ci kii li nga xamante ne mooy côté estomac. Estomac kon gis ne jamono ji tamit bari na ñuy sonal ci ay doomu aadama lool. Am na ñoom ne day dem ba def góom, am na ñoom day dem ba mujj gi duñ sa sañ a lekk dara ndax métti gi muy métti.
Merci. Tey bi ma jógee Fouta ak 8 heures bureau Petit Mbao, parce que dama doon déposé sama benn liggéeykat. Ma ne xaaral kon ma dem Petit Mbao rek ci kër gi, ma noppalu foofu bañ a ñëw fii. Bi ma ñëwee dama fekk benn femme di sax bu jógee Mboro boot doomam, foog ne tey dañuy liggéey. Ki ma àndal ne ko tey liggéey ñu, ma ne ko noonu ñëw rek ma recevoir la. Ma ne ko loo amee? Mu ne biir bi daf ko sonal, xam nga fii dafa am ngelaw, fati pata. Dem nañu xool, gisuñu dara. Aérocolie, man xam naa aérocolie lay wax wala colopathie. Après nag mu ne fii day tàng, day metti, xam nga, jàpp fii.
Jàpp fi.
Automatiquement rek ma xam ne ulcère la amee. Estomac dafa am, ulcère am.
Incha
Estomac bi day metti, bu demee ba am góom, loolu la ñuy wax ulcère d'estomac. Fii day tàng, fii day metti, day jëm fii comme pont. Loolu ci góor baaxul, jigéen mën na ko attan, du ko rey, gaawu ko rey quoi. Mais góor moom boo gaaw rek léegi nga dee, da ngay nelaw rek doo yeewu.
Allah.
Surtout ñun dañoo ëppal, surtout xew yaa ngi ñëw nii, korité jàllan, léegi tabaski ñëw. Boo moytul rek da ngay lekk jour tabaski bi nga dee, wala tam xarit topp ci sa cere gi moo la nar a rey.
Waaw. Dëgg la de. Moo
Am nañu benn kii xam na ci dara, am na benn waay Kanel, korité na, dem na def ñëpp ziar et tout ça, ba guddi gi mu ngi ziar, dafa tëdd rek dee.
de si sama goro ah loolu moo ko lekk cere ju bari.
Nga xam ne kii ulcère la amoon ak biir boo xamante ne aussi du évacuer biir, il faut que muy évacuer. Donc man su may faj ci ulcère, damay njëkk raxas sa biir ba pare, après faj la ulcère bi. 4 semaines maximum wér nga, góom bi wér na, c'est fini, dootoo soxla garabu hôpital yi. Alors que tubaab yi ñoom dañ lay jox ay comprimé ngay màcc muy tane rek, mais loolu du la wérloo.
Ngi màcc.
Am na ñoom ulcère pendant 10 ans, am ñoo xamante ne duñu woor, am ñoo xamante ne boo amee ulcère doo ñeme xiif, am na ñoo xamante ne bu ñu amee ulcère, bu ñu suuree sax dañuy fàtt.
Waay.
Comprendre nga? Donc yooyu dañ koy faj très facilement quoi.
Dëgg la. Comme ci li nga wax léegi-léegi mooy ci côté li nga xamante mooy ci côté biir, parce que gis nañu dafa mel ne fi ay bare bare ci doomu am balaa nga ko fajee ci biir bi ngay obligé daal ciy jaar.
Waaw, man loolu mooy sama kii nag, loolu mooy sama.
Mooy sa secret dafa mel ni.
Waaw, parce que man képp ku leen ne day faj hémorroïde raxasu sa biir, day fen, munu ko.
Waay. Dëgg.
Moo tax même ñii ñi naan dañuy opérer hémorroïde dañoo kon rek. Yow feebar bi ci biir bi la nekk, bu ñu la opérer anus bi nu muy wéree?
Te dañu naan day ñëwaat, moo tax ñu bari dañu naan duñ opéré.
Feebar baa ngi fi, feebar baa ngi fi.
Moo tax ñu bëri ñu opéroon ci man la ñuy mujjee ñëwaat. Te et puis conséquences yi hémorroïde bi di def, même boo opéré, conséquence baa ngi fi, mooy télé bi ak rétrécissement sexuel bi mu ngi fi. Donc même boo opéré, je te conseille nga ñëwaat, man ma fajaat la, parce que hémorroïde baa ngi foofu toujours. Yow kii bi rek lañu dagg, mais feebar bi mu ngi foofu.
Mu ngi ci biir.
Donc hémorroïde, da ngay raxas biir ba pare doog a faj hémorroïde. Déjà tilimaay biir bi mooy indi hémorroïde bi, wala ñu ne colopathie fonctionnelle ou chronique mooy indi hémorroïde bi. Ku am hémorroïde, foo jaar sa nga am faiblesse sexuelle. Léegi boo boolee nag hémorroïde ak siti, da ngay faiblesse sexuellement, da ngay gaaw a daanu, doo am appétit sexuel, sa sexe sax day dugaat. Xam nga loolu, su ma gisee kuy naan day faj ngóora ci benn minute, damay ree quoi. Boo fi ñëwee doo génn ngóora bi wéru, te fekk ngóora bi, par exemple waa ji dafa amoon colopathie wala dafa amoon hémorroïde wala dafa am siti, noo mënee faje ngóoram? Yow fajoo les antécédents, noo mën a fajee les extrémités? C'est pas possible. Nit ñi ñooy nax seen bopp, te ñu leen di nax rek la ñu bëgg nag.
Waay.
Xam nga, man par exemple su ma nangoon naan damay seet, la ilaha illallah, kenn dootul liggéey. Sénégal yëpp ci man la ñuy ñëw, mais man xaw ma sama bopp nu may seetee. Yow soo ñëwee damay laaj noo tudd. Man déjà boo ñëwee sama bureau une fois, deux fois, duma la xàmmee. Troisième fois peut-être lay commencé la xàmmee. Koo xam ne mënul sax xàmmee ni nu muy gisee. Man fu may nekkee voyant, te Yàlla ne laa ya'lamul ghayba illallah, Yàlla kenn nee na kenn xamul lu nëbb ko dul Yàlla. Nga naan man da ngay seet, yéen da ngeen bëgg ko leen seet, ak ci ñëw leen. Léegi ma commencé seet nag, parce que man moom li gars yi di wax rek laay wax.
Léegi commencé.
Ah yow de loo yaakaar de tas, ah yow de ko loo digg buñ la diggee dara doo gis. Ah yow de lu dugg sa loxo day génn.
Doo gis. Day génn.
Ah.
Ah, di génn.
Ah yow moom, yow rab bi nga amee moo la yàqal. Loolu rek duul yooyu rek la ñuy duul di te après nga naan gis na ma lu mu lay gis. Yow kii xamul sa ndey, xamul sa baay, xamul sa tuur, xamul ñaar doom nga am, nu muy mën a gisee? Preuve année que wala ñi naan wooteel ma, wooteel ñu wax la say affaire. Wooteel, boo wootee rek ne man jëkkër laa bëgg, fekk nga am jëkkër, day gis muy tere rek. Neel par exemple man fekk nga am jabar, nga ne ku ma takk mu dem, ku ma takk, fekk yow yaa ngi am ñetti jabar, nga xool day tere rek.
Di wax rek.
Donc y a des choses, nit ñi ñoo bëgg ñu leen di nax quoi, ñu leen di fen. Abdoulaye Diallo bokkul ci yooyu. Moo tax nag ku may déglu sax da ngay naan damaa naqari deret, parce que man ñi xam nañ ma, man caaxaan rek laa bañ sama àdduna.
Dëgg la de, dëgg la.
Man dëgg laa xam. Xaw ma maslaa. C'est ça mon problème avec les gens.
Ah oui.
Et vraiment, pour accéder à moi, c'est pas facile, parce que man maa bëggul problème.
Dëgg la.
Ku bëggul problème da ngay moytu nit ñi. Essayer de vivre seul. Si tu vis seul là, tu n'auras jamais de problème.
Dëgg la.
Yaa ngi toog léegi dinaan sa kër gi daa wéet.
Waaw. Nga xamante mooy ci côté siti, ñu tëjee foofu.
Waaw, siti, yaa ngi wax lu dangereux, mon frère. Fii Sénégal, la plupart ay reenu dànk, reenu daqaar la ñuy fajee. Loolu fajee siti. Au contraire, boo leen moytu sax seen rein yi day yàqu.
Si.
Wala nga dem ci garab yi jënd benn takk 200 francs, nga naan da ngay faj siti. Loolu faju la siti bi. Comprendre nga? Te siti mooy garab boo xamante ne bu dee ko xamul jox na la ko, foo jaar boo moytu nga am problème de rein. Nga gis ay nit bu la jox reen nga dugal ci bouteille. Yow gis nga boo dugalee ci bouteille bi, chaque minute day gën a weex, day gën a weex. Nga xam ne que kenn dosé wul garab bi, mais nit ñi ñoo con. Siti déjà ku ko am doo lekk jën yu ñuul. Doo lekk thon, doo lekk gerte, doo lekk maafe gerte. Te yi may li may lim nii Sénégal rek la nekk. Lekk yu bon yi Sénégal rek la nekk. Mu ngi mel ni hémorroïde. Hémorroïde bëggul ceeb ak mburu, te loolu rek moo fi ne.
Moo fi nekk de.
Troisième bi, jën yu ñuul yi, yabo yi.
Yabo yi.
Moom rek moo fi ne. Gerte Sénégal rek la am. On mange mal. Siti nag moo waral jàngoro yu bëri. Ñii di naan siti mooy ndey feebar yëpp dañuy fen. Siti bàyyi feebar yi la, mais du ndey. Ndey feebar yi biir la. Su ma la limalee biir lu muy def ci nit, beneen émission peut-être naa limal biir lu muy def ci nit yëpp, di nga xam ne biir lu muy créer comme maladie moo ëpp li siti di créer. Mais siti mooy xasanloo bët, mooy jooyloo bët, mooy dagg karaw. Même nga nekk chauve, siti la. Soo gisee sa bopp bi fii rek du sax karaw, siti la.
Bàyyi sa gel yi ngay xool.
Non, non.
Bàyyi sa téléphone bi ba nga jigéen trop. Ku topp taat féete taat de. Nee naa la ku topp taat féete taat. Kii nee na sànq boo amoon xaalis xaw ma lan jigéen. Ma ne ko du mës a am xaalis. Ku topp jigéen doo am xaalis.
Non, kii Azoura Fall Sa mbokk kii la de, patriote Azoura.
Benn taat rek doy na. Waaw, kooku bëgg naa ko gis sax.
Incha Allah rabbi ak doom.
Après tu me le passes.
Incha Allah rabbi.
Déjà Abdoulaye Touré, je vais le recevoir demain.
Ah, Abdoulaye Touré.
Ndeysaan.
Pourtant sama xarit la.
Man maa lancé woon pour gis ko.
Ndeysaan.
Je vais le recevoir demain. Xaw ma lan la, mosuma gis, mais gaan bi su ma ko xaalis sax sama xol lay tooy.
Abdoulaye Touré nit ku baax.
Xoolal rek ni ñu ko traumatisé.
Oh, dañ ko kii ah. Nit ku baax.
Non, le régime de Macky Sall, man damay créer benn mouvement boo xam ne sentinelle la. Tous les victimes du régime de Macky Sall, il faut que ñu suivre leen ba ñoom ñëpp ñu indemniser leen. Est-ce que xam nga benn waay bu doon dox yoonam rek, lacrymogène dal na ko fi, gémmiñ bi yëpp yàqu.
Waay.
Évacué woon nañ ko, ñëwoon nañ ci man pour benn soutien. Man damay créer benn mouvement boo xam ne tous les victimes de l'APR dañ leen di topp ba ñu indemniser leen un par un. De deux nag, cellule de veille pour voir Bas Boy Bas, man maa koy wax Boy Bas. Est-ce que xam nga Bassirou Diomaye 3 tonnes de cere la indi pare? Moo doof. Non, séeréer du wér. Non, séeréer du nit, je te jure. 3 tonnes de cere la Bassirou Diomaye Faye dugal palais. Moo wax leen secret boobu tey. 3 tonnes de cere. Non, kii dof la.
Non, pas possible.
Dem leen xool ndax cere am na njag ñaw.
Ñu ngi jaaw.
Non, mais séeréer dafa dof. Ousmane Sonko ñankatang sur ñankatang.
Ah oui.
Xoolal, dàq nañu trois toggkat léegi ci palais bi. Nii la ñu bëgg soo waay. Ah, ñii non non la, vous ne mangez pas ça, ñu bañ.
Ah oui.
Sonko nee na ñankatang rek.
Ah.
Ñankatang.
Dañ ñibbi Casamance.
Non, mais gars yi duñ dem, barke Yàlla. Man je me rends compte ay dof lañu def ci kii bi.
Non, régime bi c'est bon.
Mais ñii bu ma ñii duñ lekk duñ naan. Sonko moom dof na. Bi ñu ko defee premier ministre ba léegi ñibbiwul kër.
Waaw.
Lal pliant yooyu la yor bureau ba. Une heure temps lay na la jóg encore jël papier mel ni ku tiit. Liggéey sur liggéey kii eh waay waay, jàppale leen Sonko balaa moo dof. Dafa xër ci affaire bi, kii nooyatul. Sonko jël repos, noppalul ndànk ndànk ndànk, mënoo la régler lépp ci 2 ans.
Oui.
Ne leen ko na def ndànk. Ah ndeysaan, on n'est pas pressé, c'est-à-dire ñoom ndeysaan dañoo xam sénégalais.
Dëgg la.
Dañuy naan fekk un an bu sénégalais gisul dara rek commencé di leen saaga.
Waay.
Loolu moom calmer leen, may nañ leen 5 ans yii, defar leen rek réew mi.
Waaw, nañ réglé.
Réforme leen rek.
Surtout.
Xaaruñu tali bu bees, xaaruñu ceeb yokk wàññeeku, xaaruñu dara. Defar leen, defar leen di yàqu rek.
Dëgg la.
Bon, revenant sur siti bi. Siti moo yàq maniw. Ñi ngay gis ñu am azoospermie, asthénospermie, nécrospermie, yooyu yëpp siti la. Siti mooy indi arthrose. Lii moo tax tubaab mënu ci dara. Mënuñu faj maniw, mënuñu faj stérilité, mënuñu faj éjaculation précoce, mënuñu faj arthrose, mënuñu faj polyarthrite rhumatoïde. Man ci siti bi laay jaar ba pare faj lii, moo tax ma mën leen ci. Arthrose balaa ma koy faj dama lay fajal siti ba pare nga faj 3 mois arthrose, c'est fini, nga nekkaat xale. Polyarthrite rhumatoïde nag 6 mois, mun nga dem sax ba un an de traitement mu jeex, dootoo jël corticoïde. Ñoom lu ñu xam mooy tubaab bi, lu ñu xam mooy jox la corticoïde. Nerf sciatique, parfois da ngay am aussi hernie discale, ñu ne la nerf sciatique la, bokkul.
Dëgg la.
Hernie discale mooy nerf bi dafa coincé. Man dama la koy faj en 4 fois 4 semaines, ça fait 16 semaines, te doo ci weesu 160 000, 40 000 fois 4. Nerf sciatique 3 mois la, xam nga, donc bokkul, am na différence.
Am na différence,
parce que fee nerf bi dafa képp. Après nag premier mois bi bu ma képp, bu ma dindee nerf bu képp bi, bu dee nekkaat sciatique, léegi sciatique bi laay traité booba.
Ngay traité.
Rhumatisme aussi, ñu bëri ñu foog soj bu bëri bi, loolu sinusite la. Loolu de rhumatisme. Rhumatisme ci yax lay nekk, ci yax ak muscle yi. Loolu tamit 3 mois lañ koy faj. Comprendre nga? Genou yu métti ak arthrose encore bokkul.
Bokkul ah.
Oom yuy néew ak tànk yu néew bokkul ak arthrose. Yooyu yëpp bu ci nekk ak garabam. Faj dafa doy waar de.
Dafa doy waar kay.
Tànk yuy tàng ak siti bokkul.
Déjà tànk yu tàng, siti da koy def, mais tànk yu tàng aussi loolu garabam dafa am spécial. Arthrose aussi am na fu muy tàngalee tànk, mais kooku foog nga déglu patient bi, nga interroger ko. Colopathie rek day joxe tànk yu tàng ci suuf, bopp bi di metti, bët yi di lëndëm. Loolu biir bi dong la, du ci tànk yi, du ci tàngoor bi, ci biir bi la. Mu ngi mel ni jigéen boo xam ne tout le temps yaa ngi amee bopp mettitu bopp, kooku biir bi moo tilim, ci biir bi ngay jaar d'abord, le lendemain nga faj bopp bi mu wér. Sinon mun na naan tous les paracétamol du monde du wér, te paracétamol bu bëri bi day joxe hépatite. Loolu dañ ci ñëw beneen émission.
Incha Allah.
Siti bi day tax boo ëmbee mu tuuru. Jigéen buy ëmb muy tuuru, ëmb muy tuuru, ñu lay naan ay rab la, ay fen la. Ñëw rek, man naa la jox siti nga naan, incha Allah di nga ëmb. Mais ba ëmbee da ngay jëlaat siti bi.
Incha Allah.
Gis nga donc siti lu muy def. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.